Jazboul Sikhar, la chaîne d'actualité. Abonneel gaaw boo bëggee di jot suñuy vidéo, moo xam nga nekk ci réew mi wala bitim réew. Vidéo yi ni mu gaawee lañ koy indee ci tàng-tàng bi. Abonné leen te activé cloche de notification bi.
تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.
Bismillah. Guddig juróom-ñeenteel ga, guddig juróom-ñeenteel ga la wax ku ca julli ñeenti rakka, ñeenti rakka, rakka bu ci ne Faatiha ak tabbat yadaa abi lahab yetti yoon ak qul huwallaahu benn yoon. Guddig juróom-ñeenteel ga ñeenti rakka la, rakka bu ci ne Faatiha benn yoon, tabbat yadaa abi lahab ñetti yoon ak qul huwallaahu ahad benn yoon. Dees na ko ca bindal tuyaabay muñkat yépp ak santkat yépp, te dees na ko bindal tuyaabay ku jaamu Yàlla 70 at yoo xam ne da ko yendoo woor fanaane ko julli, te dees na digal ñaari malaaka ñuy far ay bàkkaaram di ko bindal ay tuyaaba ba bis pénc, te Yàlla dana nangu ak julleem ak kooram, te dana ko dimbale te dana ko taxawu it ba kenn du ko mën a lor. Insha Allahu taala.
تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.